Naby Vision.
Waa ji nee leen ko est-ce que moom ça va, est-ce que ça va quoi, est-ce que ça va, ndax lu mu doon wax moo ko tey. Waxal leen ma ko ni ñun bëgguñu lu leen neex Seydina Ousmane di ci dox de, mais lu ñu neex te li Seydina Ousmane def neex nañu. Dem leen toog te réglé, xam ne dëkk bi ñoo ko moom te dafay changer si nii wala si naa. Ba ñun nag nga toog ci plateau yi di wax lu la neex, waxal lu la neex, yow wax ne lu leen saf, mais da ngeen xam ne li ngeen di yaakaar du fi amee, ndax ñun dégluwuñu leen sax, faalewuñu leen, lijjantewuñu leen. Da ngeen di wax mooy dugg fi jaar fee. Lu ngeen di gën a di intimider Seydina Ousmane, ñun ñu koy gën a bëgg, gën a kontaan ci moom, suñu xol di gën a gundaa daan ci moom. Kooku du nit, kooku du nit. Wax leen lu leen saf ci moom, amul sax seen jot.
Salaam les patriotes, déggee di nuyu parti bi, di nuyu ñëpp, di leen déggee wat. Ah gars yi ñu ngi attaqué de, ñu ngi wax de, ñu waaw Ousmane Sonko kii mu taxawal muy jàmbaar jooju doon nekkoon ci manifestation yi, ñu ne voilà warul ànd ak moom photo et tout. Ah yéen da ngeen baa loola rek, yéen wax waxu dof, ay xar sax leen tane, barki Yàlla amu leen xel du ngeen xalaat quoi, wala bu ngeen di xalaat tam da ngeen di xalaat xalaatu dof, wala ngeen di def yëfu maa tey. Waaw loolu laa gis quoi. En fait yéen kii ngeen di xalaat nii naan waru leen taxaw ak Sonko, moom dafa àndoon ak ay xaritam dem ci manifestation yi. Am na ci ñoo xam ne ñii dóor nañ leen ay bal, moom moo leen yenoon di leen yóbbu hôpital. Am na ci ñoo xamante ne blessé nañ leen, am na ci ñoo xam ne si lañ leen làggal ba léegi. Est-ce que xam ngeen loolu fu mu ko tolloon moom ba muy for xeer di ko sànni? Est-ce que bu ngeen nekkoon place waajoo ñoom di ngeen def lu raw sànni xeer? Kenn ku ci nekk balaa ngaa gisee nit ki si lu mu defoon, xoolal seen circonstance la ko defee woon, maanaam ci yenn moment la ko defee woon. Waaw, kuy ànd ak sa copain dem ci manifestation taxaw jékki-jékki seen sa morom copain bi sànni dina ci deret, ñu dóor ko bal wala soit mu tëdd, yow boo mënoon rey sa bopp sax daa ko def. Baadoola baaxul te yéen moom ngeen def da ngeen seen analyse yi moo bon, ndax lu négatif rek ngeen di jéem a wax, xoolu leen sax côté positif bi. En fait li ci ëpp solo du woon sax loolu, mooy maanaam fii am na si ñoo xamante ne seen i mbokk ñu ngi leen di jooy ba léegi noppeeguñu. Kër Mbaye Fall gi it assisté naa benn booy wax ni fii lañ ko dóor bal te yoonam nekkul ci manifestation yi. Waaw, te pourtant yéen naqarlu leen ko wala bu ngeen ko naqarlu lu Antoine Diome wax ba mu génnee dañ ko jam paaka xaw ma lan ak lan ak lan la wax te du dëgg, bal lañ ko dóor. Fekkee maa fekkee moom preuve lay laaj, bal lañ ko dóor booy bi daayef papaam jooy ko fi jooy yu métti fii. Tey jii ngeen toog naan non booy bi waruloon tax yow booy yooyu noonu am na ci booy yoo xamante ni si lañ jaare ba léegi ñàkk seen i cër, ba léegi ñu ngi toog. Am na ci booy yoo xamante ni ay handicapé lañ, am na ci booy bu nekk Ziguinchor boo xam ne ba léegi ni handicapé la léegi. Pourtant ñun ñoo ko def te pourtant naqaru leen ko. Léegi ngeen naqarlu ki nga xamante ne moom ànd naa nag ay nit ñu gaañ leen mu metti ko mu jóg di révolté, ngeen ne non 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 Ousmane Sonko yéen ba man damaa xamul ban Sénégal lañ nekk quoi. Pourtant loolu yéen ñëpp yéen doon fii de, kenn jóge amul kenn ku ci manqué si yéen. Yéen ñëpp journalistes yi di wax ñëpp amul ci kenn ku feebaroon wala ku dee wala ku fi nekkatut. Yéen ñëpp a ngeen woon fii, fekkee ngeen ko te yéen a ngi waat nii di wax. Te pourtant lii am ni injustice bi amoon yéen a ko doon gis, ay nit ñu jàpp toroxal leen fii, ñi ñu def leen lu metti fii. Dañuy ànd ak sa nit ñu gaañ ko nga ko yóbbu hôpital, hôpital boo dem duñ ko jël, duñ ko jël, nga ànd ak moom di las la si deret ji sangu ko, nga ànd ak moom deret ji topp la. Saa waay loolu métti métti woon nit ñi torop. Waxuma la sax kii gaañu gaañu, mais foo ko fajee rek nga dul am. Boo yegg foo dem ñu ne luñ ko jël parce que dañ koy ragal a jël, parce que bëgguñu ko jël, parce que kenn xamul muy lu metti. Pourtant loolu waxu leen ko. Léegi lu ngeen di wax benn photo bu Ousmane Sonko def ak Ousmane Sonko, est-ce que nit ki war naa mën a ñëw taxaw di ko jox loxo mu ne di ko jox loxo wala du ma photo ko yow? Xel xalaat na loolu. Ousmane nit la rek comme ñëpp. Yéen li ngeen di xalaat sax moom xalaatu ko. Kii nit doomu aadama la, ñëw na jox ma loxo, bëgg ma bëgg photo wu ak man, pourquoi ma koy xañ? Ak waa ji lan la def sax lu war a tax ñu koy wax ñu doo jox Ousmane loxo? Te kenn ku ci yéen ñi ku la yoon ak Ousmane Sonko jox ko loxo mu jox la loxo, te yéen a gën a bon waa ji fuuf. Yéen ñi di wax ku ci demoon ci Ousmane Sonko da nga koy bëgg a jox loxo, te yéen a gën a yées fuuf waa ji. Barki Yàlla, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee, li ngeen def nii amul benn sens. Te bu ngeen ko waxee nit ñi duñ leen dégg, duñ leen faal, te dañ leen di gën a xeeb rek, dañ leen di gën a xeeb rek.
Le président Ousmane Sonko, président du parti Pastef. Mooy.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bamba, non, astaghfirullah, ñoxor du ma la woowee Bamba parce que yow mérito woo turu Cheikh Ahmadul Khadim Khadimul Rasoul. Yow mérito woo tur woowu, yow turu ñoxor nga mérito, parce que su ma la gisee ngay naqarlu président Ousmane Sonko dalal gi mu dalal le héros national di Matar Mané, nga xam ni turam egg na foo xam ni jëmmam eggu fa.
Ñëpp di ko laajte, ñëpp di ko kañ, ndax courage bi mu jëloon jour ba ñuy teg injustice ci Sénégal, jour bi nga xam ne jour boobu noonu ci la Sénégal jot boppam, jour boobu nga xam ne àdduna yëpp taxaw nañ tagg suñuy ndaw. Yow nga taxaw, ki nga xam ne moom moo gàddu xeex boobu noonu, yow nga taxaw naan dangaa xaw dangaa rus. Xam naa li tax nga ruslu ko, parce que yow ci travaux forcés nga ne, yow ci jaami Bugaan yi nga bokk, yow ci jaami Bugaan yi. Xam nga Bugaan dafa am ñoo xam da leen a jàpp jaam, da ngeen di liggéey par force. Li mu bëgg da ngeen koy def par force, mooy diaboliser président Ousmane Sonko ak yàq deram. Ngeen di liggéey te man nag Yàlla bu sama jur doom joo xam ne dañ koy yàqloo deru nit mu di ko yàq, te yow ci genre yooyu nga bokk yow. Te gis nga lii du ngeen ci mës a am ndam ci àdduna.
Naby Vision.
Yàq deru Ousmane Sonko du ngeen ci mës a am ndam ci àdduna. Bay boo ngeen teg ko ci suuf. Barke alxuraanu karim, ay saytaane ngeen. Ba Moustapha Niasse ba muy gàddu xeer, Moustapha Niasse dafa gàddu xeer ba nekk président assemblée nationale. Yow foo nekkoon? Fu ñoom caat kër gi ah dañoo taxaw xeex. Ah kii dañ ko honoré, kii man président Ousmane Sonko palais laa koy yóbbu, du ma ko yóbbu sax ay permanence Pastef, palais laa koy yóbbu, décoré ko fa, taxaw sampal ko, jox ko ordre national de mérite, parce que mérito na ko. Barke alxuraanu karim ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Yow saytaane nga, ci travaux forcés nga ne, te ci travaux forcés bi di nga ci yàgg laa la wax. Te nag Yàlla bu sama yaay jur doom ju mel ni yow.
Salaam waa Sénégal. Journaliste yu bari, surtout waa TFM ak waa Sen TV, dañu war a changer seen logiciel d'analyse, maanaam ni nga xam ne nii noonu la ñuy xalaatee.
Naby Vision.
Ak paramètres yi nga xam ne nii moom la ñuy jël en compte pour def seen analyse, dañ ciy juum lu bari, parce que ba léegi comprendre wuñ ne politique bi au Sénégal dafa changé. Ci naka régime yi fi nekkoon dañu tàmmal état parti, munoo xàmmee lii parti bi moo koy def, lii parti bi moo ko moom, lii activité parti bi la, siège bi siège yu parti bi la, wala boog fii bâtiment bi bâtiment état la. Loolu mënoo ko woon xàmmee ci temps wu Ablaye Wade, ci temps wu Macky Sall, ci temps wu Abdou Diouf ba ci Senghor. Pastef nag dafa indi rupture, dafa indi lu bees. Ñoom dañuy def la distinction entre li nga xam ne ni état moo ko moom ak li nga xam ne nii parti moo ko moom.
Naby
Comme ñoom nag actuellement ñoom ñoo nekk au pouvoir, journalistes yu bëri dañuy réer ci seen analyse, di jaawale état ak Pastef. Te pourtant président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye wane nañ ne li nga xam ne ni moom lañu dara doxalee dëkk bi, parti bi dafay jaar nale, état bi jaar nale. Amul benn réunion boo xam ne nii parti bi woote na ko ñu defee ko foo xam ne nii état moo ko moom. Te Ablaye Wade, Macky Sall, ñoom ñëpp bu ñu mësaan di convoquer seeni cadre parti wala ñuy am lu ñuy wax mu jëm ci seen parti, palais de la République lañ koy defee. Loolu déjà teel nañ wane ne loolu amatul. Beneen bi mooy réunion bureau politique bu démb bi, Ousmane Sonko dem ci, demu fa en tant que premier ministre, te loolu wane na ko ci doxalin, mooy ses garde-corps yi nga xam ne nii gendarmerie lañ bokk, àndul ak ñoom. Sa voiture de fonction aussi yóbbuwu ko, oto boppam la yóbbu, daal di ànd ak ñi nga xam ne ni ci parti bi ñoo ko daan servir de garde-corps. Loolu rek ku am xel di nga ci comprendre ne lii parti bi la, ça n'a rien à voir avec l'État du Sénégal. Moo tax tey su ma déggee ay journalistes ñuy def ay commentaires ak analyse di wax affaire diplomatie Sénégal, di wax des pays putschistes, damay xam ne ils n'ont pas encore compris. Moo tax dañu war a changer vraiment logiciel d'analyse pour que nga mën a comprendre bu baax li nga xam ne noonu la Pastef indee rupture. Désormais bu ngeen di xalaat, dee leen réfléchir bu baax, mën a def la part des choses ci li nga xam ne ni état la ak li nga xam ne ni mooy Pastef, parce que rupture bi nga xam ne nii moom la Pastef bëgg indi mooy que li fi daan xew état parti, Le parti avant la patrie, loolu c'est derrière nous. Donc yéen journalistes et chroniqueurs yi, il faut que ngeen comprendre loolu.
Sama gars yi, dafa mel ni média sénégalais yi, li gars yi doon wax ci ñoom dëgg la. Li koy prouver mooy gars yi dañu doon wax ni média dafa am certains médias, du médias yëpp nag, certains médias yoo xamante ni dañu nekk derrière le régime bi fi jógee. Lan moo koy prouver? Ñoom dafa mel ni ñii fi toog nii ñoom la gën a métti que ñi fi jógee. Ba tey ñi fi jógee dégguloo kenn wax.
Naby Vision.
Média yi rek ngay dégg ñoom ñooy opposant wu ñii fi nekk jamono jii nii. Lu waral loolu? Dafa mel ni da ngeen a jëfur. Waaw, nit nag buñ lay jiiñ dara, ñu fekk la ci gaalu xaj nga fay lekk, kon day prouver que ni liñ la doon jiiñ yow la. Opposition bu bees bi sax may nañ temps ñii fi ne. Yéen médias yi ngeen ne certains nag, du médias yi yëpp, certains ba ci biir médias yi sax am na yenn journalistes yoo xamante ni ñoom comprendre nañ, mais daf ci am ñoo xam ne ils n'ont rien compris. Di telli telli, di dal, di tëb, di dal, yaakaar ne yaa nekk ci ngóor a fekk ne tu es ridicule. Lii du seen rôle, lii ngeen di def nii du seen rôle. Seen rôle mooy ngeen def journalisme ba leneen am. Bu leneen amee, taxawaay bu leen ci am rek, nit ñi ànd ak yéen te xam ni yoon ngeen di wax. Mais rôle bii ngeen nekk di def nii du seen rôle, rôle opposition bi la.
Naby Vision.
Te opposition bi ñoom ñu ngi ne tekk, te man ànd naa ak ñoom ci tekk boobu, parce que nguur gi doog a falu, même pas un mois, danga koy may benn état de grâce, may ko temps tuuti mu développé, après nga évaluer, nga xool ñii ban direction lañ jëm, nga doog a mën a critiquer. Yow koo xamul direction bu mu jëm sax, nan nga koy critiquer? Loolu wax ay wax yu ñàkk fayda, wax yu waye di. Patron de presse yi war nañ xoolaat nit ñi ñuy teg ñuy wax, war nañ leen xoolaat bu baax, parce que am na loo xamante ni presse bi, kii bi, maison de presse bi la gars yi di teg toor, te alors que mën na sax bañ a doon ci maison de presse bi, mën na doon ci nit ki fay toog. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom seen kër, ñoom ñoo war a xool ñi fay toog di wax. Nit du la nga toog ci télé rek lu la neex nga wax. Y a certains journalistes, vous êtes ridicule, da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a waye.
Naby Vision.